Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا صرت ضيفا كريما سائرا أبدا، مكرما بقراء الطاعات والسدد، معظما عند رب لا شريك له، وعند أهل التقى والعلم والرشد. لا زلت معي أو سار وقادي أو طار وتارد أخيار من القلد. وسافدا كل شيطان بما معه، ومتفا لسوي الإحسان بالسفد. ومسبا كل أحسان نديق بها في الدار أفئدة يا مسب النكد. وزائدا كل عام ما نفوس به من جود مغن كريم نافع السيد. يا سحر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرقد. يا شحر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرقد. يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرقد. إني أحبك حب سات سات طلب من مالكي فيك إسعادا بلا عود. ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب، مجددا فيك فسدني بترك ددي. لسعت بأعصي كتاب الله فيك هنا إلى ارتحالي يوم السبت والأحد. وسعت بحبك حب الذات
وأبدا لست ألاقي من عدا سل الذي يبارز الله الجليل، سل سليل فوقه كل سليل. يا من يرى خيرا إليه ربا وخير أفضل الورى مهبا، نسع من صدرك ربي نورا، كن بالمنير طالبا منيرا. لنوري قد وجهت هند السلمات، مدحا كفاني الهدى والصدمات. مدح رسول الله صلى الله عليه في الحال ومن والاه، يغني عن السيوف والرماح، نخم السجاو نخم قاس ماهي. للبحر قد وجهت عند البحر، مدحا بي قد صرت مثل بحري. هبوت أفضل الورى في البر، بخير مده جاد لي ببري. خدمني في البحر والبحر معا، مد الذي برا وبحرا جمعا. وجه لي في البحر والبحر المنى، من كونه خير الورى ما كمنا. إلي في البحر وفي البحر الأمال، Xayrul wara xayra futuhaati bi maal. Barkeb Sëriñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ni ngi lay nuyu, nuyu ba gën a sell. Xam naa samay kàddu nag du ci sori. Kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant rek lay doon ci turu mbooloo mi ñëpp. Waaye xam naa ne la ca des nag ci xeeti détail moom, ñoo koy jottali seen bopp. Sa ku mel ni Cheikh Mouhamadou Bachir Dia ak sëñ Modou Mbow dañ ko mën a jottali. Waaye lu nuyoo bi nag bi tukkoo ci mbooloo mi ñu ma koy jottali loo, ñu ngi lay nuyu, nuyu ba gën a sell, di la dalal jàmm, di la cant, sant it cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ndax gis nañ sa taxawaay ak saw doxiin ak li ngay jànkuwanteel ngir askan wi. Ndax ren ji 2 at yi lu bari jaar na fi, ba tax na ren sax soo joxe woon ngànt ne doo mën a agsi sax, dañ ko mën a nangu. Waaye ànd ak loolu lépp nag, njaboot gi jaral la nga jóg jànkoonte coono yu metti ba agsi ci ñoom. Kon loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi la ciy cant, cant goo xam ne amul fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ci turu mbooloo mi ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi. Di la seereel ne mbooloo maa ngi nii nekk ci sa kanam di la déglu, fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi ngay liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ndax gis nañ li ngay réalisé ci loo xam ne lu réew ma soxla wala ñëpp di ci jariñu, te ñëpp war cee bàyyi xel it. Ndax la nga xam ne sa waajuru tedd wa sosoon na ko muy ay daara ngir far ak réer ci réew ma, ba def ca lam ca def, bi mu agsee ci sa loxo, kenn warantu ne yokk nga ko yokk goo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët ci wàllu ab lim ak ci wàllu qualité. Ndax dugal nga ci njàng mi ak beesal goo xam ne miinuñu ko woon ci njàngum arab. Ndax man de wax dëgg Yàlla, daanaka fu daaray tàkk ci Sénégal dem naa fa, waaye mosuma gis lii xew, lii nga xam ne tàbbal nga ko ci tamit lu mënta ñàkk, jamono laaj ko, Sénégal soxla ko. Loolu ñun mosuñu koo xam. Lañ xamoon mooy di tëral ay risaala ba ay xaliil ba ay misbaahu saalik, xeet téere yooyu lañ daan jàng ci fiq, bu dee ci tawxiid yu mel noonu ak luxa. Waaye daawuñ ci boole nag nit ki nga di ko orienté ci bu jógee ca loola mën a am métier moo xam ne dana ca mën a suturlu. Loolu moom lu yees la ci Sénégal. Yàlla na la ci Yàlla doole jàppale bu baax a baax a baax, ba gis-gis bu sori boobu nga am mu yaatu ci réew ma, ba nga xam ne danañ mën a weesu jafe-jafe yi nga xam ne ci lañ toll. Loolu moom ñëpp la ci ameel njukkal, ndax itam da nga koy defee ci barab boo xam ne bu jafee liggéeyee la, liggéey bu mel noonu la. Ndax kenn ku ne xam ne Afrique dañoo xaw a ginnaawal xam-xam. Kon nag boo amee gis-gis bu sori boo xam ne bëgg ngaa soppi doxin yañ nii noonu, faw rek da nga jànkonteeg ay jafe-jafe. Waaye suñ borom mooy koo xam ne bu la dee yan moo lay téeñal. Ndax kenn ku ne xam na ne boo dee seetlu dana la wóor ne liggéey buñ nangu la, ndax da ngay gis ay réalisation yoo xam ne te gisoo kenn ku ca féete fu am solo te teewut muy am. Kon loola ndimbalul suñu borom la. Yàlla na yàgg te jëm kanam ba fépp foo ko bëgg a àggale nga àggale ko fa, te nu ànd kook yow ba nga xam ne li ci sa yéene lépp daal da nga ko def ba def ci lu kawe njort.
Kon ñu ngi la ciy sant bu baax, di la sargal, di la masawu coono yi ci turu mbooloo mi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jamono yi ñu toll nag, ndaw ñi dëgmal si nañ liggéey bi, am ci pas-pas lool, am ci yéene lool, fas yéene ko ànd ak mag ñi. Loolu xam naa ne sëñ Bassirou Dia dana ci ñëw wala sëñ Modou Mbaw leeral lan la fi ñu toll ci liggéey bi. Ñun daal ñoo ngi ñaan rek suñu borom yokk la wér te yàggal la fi lool, ba li nga yéene liggéeyal lislaam, yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yaa ko xam, yàlla na nga ci def lu kawe njort tan ànd kook yow. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaar, di la nuyu ci turu mbooloo mi, ci turu mbooloo mi ñuy ñaan nga jottali nu sunu nuyoo ak sunu ziyaar Sëriñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di la ñaanal nag mbokki taalibe yépp, sëriñ bi noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi te ànd ak wér, noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi te ànd ak wér, ndax dañoo amul rek lu dut lenn, muy benn ndigal bu nu jógee ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, muy kër Sëriñ Touba gii nu nekk. Mu naal fi ay naal, ñu ñaan sunu boroom mu may nu kàttan ba nu def ca fa sunu kàttan yam. Dañ koy faral di wax léeg-léeg, tey nag dañuy wax tungu ni du toog ñi nataal, waaye ginnaaw sëñ Mourtala Amar mi toog na, dafa ma mosoon wax ci couloir bi ni ma Modou Mbow, ma ni ko Mbàkke, mu ni ma xam nga lu tax sëriñ bi di leen sant liggéey yii, lu ci demee ni barabi lislaam yii? Ma ni ko déedéet. Mu ni ma su ngeen fi nekkee immigré ba dellu te bàyyiwu leen fi daray Sëriñ Touba, seen immigration zéro lay doon. Moo ma ko wax, mi ngi nii toog. Kon loolee ci la ñu nekk, nekk ci naal yooyu. Sunu borom dogal nag nuy gën a dolli cant gi, ndax tànk yooyu yaa ngi nu ci jàppale guddi, di nu ci jàppale bëccëg, ba àgg na ci fa la ñu teewoon démb, muy ca commune ba. Te commune bi nga xam ne si lépp liggéey boobu moom moo ko yor, ndax Italie dafa xaw a am différence lool ak Sénégal, ndax état bi mën na bëgg lu nekk, président région bi mën naa bëgg, waaye bu commune ba nga xam ni foofa la nekk décidé wuñu, du sotti, ndax dañ leen a may espace boobu. Mu mel ni kon ba ñu fa teewee démb ak jéego yi nga xam ne si jamhiya bi jotoon na koo def moo ko Lamine muy consul général, te nga wax leen fa wax dañu wax démb ba syndicat bi décidé ni ci fan yi dinañu woowaat. Kon loolu sëriñ bi ay tànk la yoo xam ne si dox nga ko ci, ñu la ciy gërëm bu baax, di la sant, ndax loolu rek mooy li nga xam ne si moo gën a nekk sunu bëgg-bëgg, muy xeer bi incha allahu rabbi projet boobu ñu présenté woon, te nu xam ni tamit fu autorité nekk, muy autorité religieuse, di autorité préfet Brescia ak yëpp, yóbbu nga fa projet bi. Kon sëriñ bi ñoo ngi am mbégte ci loolu, ndax fi nga ñu ci war a accompagner moom yow la ci war def nga ko, ci ñun la des. Mu am leneen nag lu ci sës, muy essence bi ci kanam. Essence bi dafa tëj, ab essence su nekkoon fii. Architecte bi nga xam ne si moo ñuy defaral plan bi, te daaw moo ñu présenté woon la ko, mu wax ni nu essence bi de bu ngeen ko jëndee dina gën noo dimbali ci présentation projet bi ak pour mu gën a jëm ci kanam. Nu bëgg koo jënd nag, waxaale na noog boroom nag, mu xaw a dëgër, ndax day mag mu amu xaalis, mu xaw a dëgër lool, ba def ba ñu tolloog moom daanaka 223 000 euros. Fas nañ ko yéene jënd nag, ndax moom loolu moom rëyut ci nun, ndax sëriñ bi rek la ñuy liggéeyal. Kon loolu moom liñ ci bëgg a dolli ko rek moo di ak ñaan ba nu mën cee jot, ndax ni ñu waxee woon léegi rek, lu wëlbatim xelam daal la ñuy ñaan. Beneen bi si topp muy suñu mbokkum taalibe mu ñu nekkal fii, muy sëñ Ablaye Diallo, Moo la nuyoo woon barki démb, doon wax Guinée Bissau la dëkk, waaye nag xëy na daa juddoo bi Guinée Bissau, waaye fi mu ne Touba la dëkk. Dañoo nekk fii ci benn section, ci section yi bokk ci kër sëñ, ci yi liggéey ci kër gi tamit ci la ñu bokk. Mu ñu amoon foo xam ne si fa la ñuy jullee, di fa defe lépp, am fa daara, fa la ñuy jàngale xale yi ak lépp. Boroom di ko jaay nag, ñoom ñu dugal bëgg, waaye nag benn Indien ñëw moom it dugal jaar leen ca kaw. Te ku ne xam na ni Indien yi buñ ci jotee moom dootu doon barabu lislaam. Ñoom it ñu ni dañ doon sàkku ñaan ngir barab boobee bañ leen a rëcc, ndax lu leen soxal la. Beneen bi si topp itam muy doléance boo xam ne si rek mbokki taalibe yi nekk fii, muy suñu classe gi, am ci ñoo xam ne si dañoo juddoo Touba. Loolu nag moom kon dañ lay ñaan ni ci état civil bu Touba, ndax ñu ci bari fii dañoo dem di génneluwaat seen kayitu juddu yu bees yañ fa amoon, ñu xamal ni leen ni bindatuñu leen fenn. Te réew mi boo fi demee ba fi ñaan nationalité, il faut da ngay indi kayitu juddu original ba nga amoon Sénégal pour ñu traduire ko, légaliser ko, ñu war koo mën a déposer. Kon daal ñu ni ñoom it ñu ngi ñaan, mbir moomu daal xaw na leen a jaaxal, ndax mag ñu bari fii dellu nañu ngir toppatoo kayit yooyu, ñu xamal leen ni maanaam seen kayit nekkatu fi. Kon tam waaw, ñu ngi leen ko xale itam, comme ni ko sëñ bi doon waxee léegi rek, bureau bi nga xam ni moo fi nekk actuellement, te man mi ñu jiital ma ci kanam, daanaka ay mag ñu néew dañ cee nekk. Loolu nag dañ koy sant sunu Borom, ndax li nu doon ñaan moo doon ndaw yi nu àndal fii ci dëkk bi, ñu demee ni ñoom Moustapha ba ci suuf, ñu ànd ak ñoom liggéey bi, ñu teg ñu ci seen kanam, topp ci suñu ginnaaw. Te wax dëgg Yàlla tamit, maanaam fakkasaluñu nu, déggal nañ nu bu baax a baax. La ñu leen di ñaanal ñoom it ak kàttan ak man ak it topp googu ñu nangoo topp ci mag ñi, mu sax te dëgër lool. Waaw, ci loolu kon xam naa ñi ngi nuyu ñëpp rek, di gërëm maanaam ñi nekkoon ci waañ beeg vigile yi fi. Xam nga comme nañ ko séddalee rek, gune yooyu ma la doon wax léegi, dañ leen a séddale ay pàcc. Pàcc bu ci nekk, commission bu ci nekk, am ñoo xam ne si ñoo fa nekk di ci liggéey. Kon daal sëriñ bi, loolu la ñu amoon lu ñu doon jottali. Ñu leen di xamal ni comme loolu, kon ñu xamal ko mbooloo mi. Wax dëgg Yàlla, sëriñ bi waxtaan na ak commune bi, waxtaan boo xam ne si jàpp na ni li nu bëgg ci ni mu leen ko waxee ak nañu ko déggee, jàpp nañ ne dina sotti. Kon loolu sëriñ bi nañ koy dellu si waat, di la ci gërëm, di la sant bu baax a baax a baax. Ñu ngi itam fàttali soxna yi daayira Maam Jaara, ñu ngi nii toog ànd ak ñun, comme niñ ko waxee woon rek, ni ko sëñ Fallou doon waxe. Ñoom it noonu ndaw yi def la ñu def ñoom itam. Amuñu deln lu ñuy décider, amuñu lu ñuy bëgg, amuñu lu ñuy wax, lu dul dañuy wax ni lu wa yéen jëwriñ yi, lu ngeen wax rek nangu nan loolu. Kon ngir nga bañ a guddal rek, ñoo ngi jégalu bu baax kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñoo ngi jéggalu bu baax. Ni sëñ Modou Mbow mi di waxe, ñun dañoo jàpp ne ndigal lii noo ko jotandoo, bokk ci itam nag rek lañ gëm ne ci lañ bokk. Ndax lii mu doon wax léegi dafa mel ni sëñ bi moo doon laaj lu mu gën a xam. Ndax bi mu toogee Préalpino daf ne: "Ndax am ngeen fu ngeen dëkk?" Ngeen ne ko: "Waaw, ndax fii nga dal dey, li ëpp ci mbooloo mi fi leen dëkk." Mu ne: "Ndax am ngeen fu ngeen di liggéeye?" Ñu ne ko: "Waaw, ñenn ñaa ngi jaay, ñenn ñaa ngi ci usine yi." Mu ne: "Waaw, ndax am ngeen fu ngeen di xamloo seen diine, di jaamu Yàlla?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Yéen de, su ngeen fi nekkoon 100 at ba dellu te bàyyi lu leen fi lislaam ndono, jullit yi fi ñëw seen ginnaaw, bu ñu leen noon ay jullit dëkkoon nañ, duñ ko gëm, ndax bay gisuñu ndono lu ngeen fi bàyyi." Teg ca ne nag: "Yëg naa ni sax li ëpp ci ñi fi ñëw, li leen gën a yitteel Mooy kër gu të safara. Te kër gu të safara baax na, waaye jëmm ju të safaraa ko gën. Te li nit di am ba defar kër ba mu të safara, bu ko dawalee ci jëmmam, la muy dese du bari. Te man jëmm yu të safara moo ma gën a yitteel kër gu të safara. Boobee yow sëñ Modou mooy ngeen daal di laxasaayu yitte, mu am lu muy yëkkati, ngeen ne kon lii mooy sas wi. Mu ne sas wenn la ci xam. Moo tax bu sëñ Mamadou wax du ma laaj ak yooyu, damay tiit. Sas wenn laa ci xam bi Yàlla rëddaloon yow Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu jox ko jullit yi, woowu laa ci xam, xaw ma ci weneen. Ngeen di dox projet bi, bi may ci gàttal rek, fii nu toog, ba ngeen ko gisee ba bëgg ko ba yëgal ko mu nekk Gabon, ngeen juboo ci. Keroog de yéen ñëpp xam ngeen ne fii du woon pour résidence. Dañ ne baax na waaye du résidence, parce que yoon mayul ñu dëkk, du këru résidence daal, ay usine ak yooyu fi nekk. Ñuy téléphoné ko wax ko ko, mu ne waaw baax na, dégg na ko. Ay bis lañ ca teg, loi génn def fii muy résidence, nit ñi mën fee dëkk. Loolu defe naa ñi ko fekkul woon mën nañ leen koy wax ndax ñu koy xam. Sëñ Mourtada nag Yàlla dogal na làmbatuwul, waaye kii mu leen boole làmbatuwul. Ndax dinaay wax ne Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëriñ bi moo ma nettali na ci jamono yi bi muy daataan dem booba, moom itam du mag noonu, waaye nee na sëñ Modou Moustapha da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko: "Sëñ mu dama bëggoon nga wër àdduna bépp, ma boole la ak Daaru Xuddoos ak sama oto bi ngeen wër, ndax dama bëgg ñëpp xam la." Ci waxin wa mu ne ma, mu ne ko: "Yabalal Cheikh mu dem, loolu ëpp na, man sama cër nga ca kanam te danaa ci jot." Ana ñaar ñooñu? Ki waxoon loolu muy sëñ Modou Moustapha wax ko rakam, ana kooku? Waaw, kii ko ne yabalal sa doom te bàyyi ma man ca kanam, sama cër nga ca kanam danaa ci jot, ana kooku? Lu mat a bàyyi xel a ngoog. Te lii làmbatu amu ci. Sëriñ Fadilu moo ko ne: "Murtada, mbaa dara naqariwu la?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Sëñ bi bind na ci yow, wax na ci yow te dara du jaas." Kon Cheikh Mouhamadul Mountakha daf ma ne kii daf ma noppal, sëñ Mamoor dama noppal. Ma ne ko: "Nu mu la noppale?" Mu ne dama xamal boppam, ma xame ci moom ne li muy wax mooy dëgg ci moom, li muy def mooy dëgg ci moom. Te bu ma ci dimbali woon danaa jàng ay at jëmmam te du ma ko xam. Te bari na ñooñ ba léegi mokkalaguma leen. Moom it mu ne ko: "Loo dégg ci man, woo ma, laaj ma, moo ko defee danaa la ne maa ko def, bu ma ko waxee danaa la ne maa ko wax." Foofu kumpa amu fi. Ma xam ci moom itam modeste, waaye ak taalibe boolewu ko ci. Dafay wax ni am kilifa moo ma dàqal doon kilifa. Te nit ñi kilifa la ñuy lijjanti, lijjanti wu ñu am kilifa. Li ci am solo nag moo di xol yépp tooy nañu démb. Waaye damay gis ne léeg-léeg ngeen dégg ci ay discours am loo xam ne dafay mel ne dafay ub seen bopp, ba léeg-léeg ay nit di ma ko laaj. Ma ne leen loolu du dara, freiné wul leen ci ay activité, mais yërmandeem moo wàcc si ci yéen. Bi tawat ji amee, àdduna yi bëgg a tukki, daf ma ne man de xalaat naa ne nun sax xanaa du noo war a jël dara di ko yóbbu ñu nekk fa, waaye xanaa xalaatatu ñun luy jóge foofu di ñëw fii ci nun. Kon bu leen nee du ma def nii ak lu yëf yi jafe-jafe am ak da ngeen a war a def nii ak garder leen seen alal, lépp yërmande ji mooy daw. Parce que jàppul ne li ngeen def sax man ngeen ko, waaye xam na ni ngëm-ngëm a tax ngeen def ko. Ndax da ngeen di dégg mu ne koo xam ne la mu yor doyut, dundalul njabootam, te boo ko laajee rek mu yëkkati joxe, te boo ko laajul, te xam nga lu tax du laaj? Joxe bi daa jiitu laaj, parce que xol yi moo jiitu joxe bi. Moo tax keroog bi ko sëñ Maodo Mountakha toogee nekk xalif général de Mouride ne day dikk te sëñ Maam Moor lay jëkk a seet si. Benn waay daf ma woo laaj ni ma: "Waaw, léegi luy xel nu ngeen def ci ngan gi?" Ci sama Di taalibe, ma ne ko sëñ Maam Mor de doon na wër kër gi fu mu dalal sëñ Maam Muntaxa, waaye xool na ko xool amu ko. Ma ne ko nu mu def nag? Mu ne ma kon nu ngeen di def? Ma ne ko dane nan ko far dalal ci xol yi, parce que xam na dina fi xol yi, te xol kenn du fa buux buux loo. Ma ne ko loolu nag indi na historique bu mag. Keroog ba sëriñ Fàlluy gane ji sëñ Basiiru, def ca xasidaam nga ne ko surtul xabiba nat ba yaa ajaban bihi, maa ngi siyaare sama soppe. Sëriñ Basiiru la ca teg génn xasida ne ko fahlul mihaadal qalbi xayra musaayimin, xaw ma fu ma lay dal waaye xol bi doo fi xaj-xaj loo, kenn du boo xante ci xol. Xolam nag xajoo na ñëpp, yitteem it kawe na, waaye Yàlla da ko dimbali ba keroog bi mu yónnee yonent bi, position yi bari ku ney wax, Yàlla de ko ne ndax danga bëgg a ragal nit ñi te ñeme ma. Ataxsawna naas wallahu ahaqu an taxsha. Luy lii moo tax boo ko déggee muy wax, muy dem ci ulul azmi mina rusul di ca wax, foofu yépp mi ngi wane ne du ma tiit, du ma yoxi yoxi, du ma ragal, ndax xam naa fi ma jëm. Cheikh Mouhamadul Moustapha bu mu Cheikh Mouhamadul Bachir, sëñ bi dafa ubbi Ndaam, ubbi Kawlax, ubbi Bambey, di wax ak moom ba ne ko maa ngi jëm nag Ndar. Sëñ Moustapha ne ko ah sëñ bi li ngay def nii mbaa buñ demee ba ca kanam des na ko mën a lijjanti. Mu ne ko maam Moor dina ko man. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Modou doon junj ni tungu du tungu ni du teew ñii nitaal mooy sa kàddu yooyu, ndax ba nu sëriñ bi wax ñu amal bérébu lislaam, ndax dafay am ñu fiy ñëw am lu leen réere ci seen diine, am ñu fiy juddoo, am ñu fay dugg ci diine ji. Ñu amal barabu lislaam jamono yamu nu koy wax, Brescia ak li ko wër xamuñu fi ñeentu jigéen, Brescia gépp ak li ko wër, gone moom waxaale wuñu ko, ku rombul 25 at booba nekku fi. Kon loolu nga xam ne moom lan doon wax te nu dem ba nun ñëpp nu teg ci sunu bët, kon yàlla na nu Yàlla dollee dimbali ba na mu ko bëggee woon yéene ko nu def ci ba def ci lu koy njort. Ndax moom sëñ Moor mii nga xam ne tey moo teew di jëmmal bis bi na ko sëriñ bi waxe woon, ñëw na fii bis boo xam ni toog nañu ba 3 heures du matin, maak sëriñ Mbaye Dieng mii, sëriñ Abdoulaat lay nu di ko yët reer ca hôtel bi bu nekk. Keroog bi nuy jub hôtel bi, sëñ Basiru daf maa wax ni ma Basiru jële xanaa bu nu demee yow yaa way sone sëñ waaye ñemewuma ko. Ba nu yeggee ki ci réception bi ne nu sëñ bi noonu wàcc na ba reer ci restaurant bi, nee na jërul ngeen koy sone. Keroog reer ba noonu ko fanaanal ci néeg sëriñ Basiru, mu dem bay war a dellu te di munu fa moom nuyoo ak moom, mu yëkkati téléphone am woote ba mu ne ñi may jël si dañoo ñëw, mu bëgg ngeen dimbali ma bu nu tolloo ak kër gi ma wàcc nu tàggoon nuyoonte ak yéen tàggoonte ak yéen, sama dën rëcc. Mu ne ma sëriñ Bass jëlul sa dënn di rëcc ngir foofu ngeen nekk ba mënu leen a yëg si ci nun, nun noo fi war a na nekk. Kon bu ngeen fi nekkee ba mën leen a yëg si ci nun doy nanu sëkk. Booba Rijal Caam, Babacar Diouf, ñoom ñaar ñii lañu koy booleel, lu jëm ca moom lu nekk ñoo koy yóbbu ak a delloosi. Noonee la ko defee keroog bi ñu ko jëlee ba indi fii ci tolloog buntu kër gi la sonewaat nu ma ne sëñ Omar Sylla sëñ bi yëgsi na, nu ànd foofa la nu nuyoonte ak moom tàggoonte fa ak moom mu dem. Kon lépp loo xam ne sëriñ bi junjën nanu ko dina wax ni ma béréb bii ma leen di sant, bu ngeen demee ba am ko ngeen di xam lu mu doon jariñ. Tey loolee kenn ku ci nekk ci nu rek teg na bëtam ca loola, ngir lépp lu ñuy def ci wàllu lislaam fii lañu koy defee, di ko bokk ak yeneen xeet yoo xam ni bu dee ci wàllu lislaam jàppan nañ ne ñoom lislaam lépp ci seen loxo la nekk. Kon ñu ngi santaat sunu borom bu baax a baax, di dollee ñaan ci Yàlla ak yonent bi jëmmi Sëriñ Tuubaa yéene jamu ci aman.
Nga ñëw teg foofa sa tànk ngir jàppale nu, Yàlla dool la cee dimbali, dimbali nu ci ba na ko sëriñ bi bëgge woon nu defe ko noona te dara bañ noo dog. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di santaat njaboot gi, rawatina tuut tànk yi nga xam ne dañuy dugg, dog a dugg ci liggéey bi, te lu ci baree bare dégguñu ko sax, waxuma laa di ko fekke. Ndax am na ci ñoo xam ne ba ko sëriñ bi wax ak noonu booba juddoowuñu, mbaa bu juddoo tuuti lañu, te ñi ci ëpp léegi ñoo yore liggéey bi, muy Modou Mbow, muy Mbay Jeng ak ñeneen ñi demee ñoom, kenn ku ci mbubbam fagg amul, te gone yooyu ñoo tax. Te it di sàkk ñu dolli noo ñaanal ba yoon wa nga xam ne moom la nu sëriñ bi tegan, nu tegu ca ba sunu borom taxawal lii, Yàlla dolli leen a dëgëral te dolli leen a jubale, ba kenn ku mu ci doon ku nekk la ciy sa yéene ci lu baax nga ba def ci lu kowe njort. Dama leen di faral di wax ni leen nun day ban daa ànd di dem te booba dara nekkagu fi, bu nuy dem dañuy waxtaan ni ku ci yëkkati kàddu ba seen sa morom def nii baaraamam, na nga noppi te xam ne li nga wax doy na. Juboo googee nga xam ne nag lu mu naqari naqari nit ak lu mu man di doon, loo ko man di fekk man nga ko caa jële, loolee lan leen di ñaanal te bëgguñu doxe noona. Ñu ngi sant bu baax a baax tey gërëm, di sant soxna Njéeme ak mboolem daayira Maam Jaara bi nga xam ne moom la àndal, ndax gis nañu dimanche ba léegi mbaa lu ko jiitu ñi ëpp ci ñoom ñu ngi ci kër gi ngir lu yëwénal bis bi. Kon ñu ngi leen di sant, di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi ak fu ñu ci mën di jàppe. Kàddu yi daal, li ci sëriñ Fallu wax, sëriñ Modou Mbaw wax ko ci, sëriñ Mourtala Amar mi nga xam ne seere la ci lu baree bari. Ndax léeg-léeg may wax ni keroog bi sëriñ bi, bis bi keroog bi mu koy sàkku, soriwul waxtu wii nu nekk ci saal bële ñu tuddee saalu soxna yi. Ba ñuy waxtaan ba yàgg, gàtta ñëw toog, mu ni Modou Fall, demal ca néeg ba, saag bu marron boobee nga indil ma ko. Ba mu ko indee, mu ne ko kayit yi nga xam ne moom la ñu maye woon bis ba foofee ca Amérique, moom lay sàkku. Keroog la Modou Fall bind la nga xam ne lii wane ni Talla Xuma la ñuy toppatooloo lii, mu da ko toppatoo ci commune ba sunu borom dogal loolee am. Kon ñu ngi dollee sant bu baax a baax tey ñaan taxawaay bi yàgg bi jaa Rasulullah, barke si Ahmadul Xadim. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm te di leen ñaanal.
Seere yi sëñ Mourtala doon wax, maa ngi jéggulu bu wér nag, ndax mënuma koo bañ a wax ci li mu wax léegi ci gis-gisu sëriñ bi, prévision yi muy def. Bi ñuy jënd kër gi, sëriñ bi dañoo wax ne nañ ko def ci turu Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu def ci acte biñ ko, acte de vente bi, turu Cheikh Ahmadou Bamba. Ko notaire bi defaree ba noppi, ñu ne nu il faut ngeen wuti commercialiste bu leen toppatool kayit yi ci des. Ñu ñëw ci commercialiste bi, mi ngi denkoon ci zone industrielle bi nekk Brescia. Mu ñëw, ñun ko jëyi acte bi, acte de vente bi, mu xool ba yàgg ni waaye ban notaire moo leen defal lii? Ñu wax ko turu notaire bi, mu ni moom xanaa jàngul, ndax kër gu toll nii mu ne su koo jënd ci turu benn nit, maanaam seeni tur lañ ci war a na def pour yéen yéene doon garantie bi. Ñun ko ah, ñun daal nii lañ ñu ko sante woon, nii lañ ko defee, notaire bi tam noonu la ko defee. Mu ni kon ban notaire la? Ñu jox ko turu notaire bi, mu daal di koy woote téléphone. Bi mu wootee téléphone ci studio notaire bi sax, secrétaire bi la jot, ni ko waaye naka la notaire bi def ba notifier lii, te association bi bala mu doon war a na am possibilité pour ñu def turu Cheikh Amadou Bamba bi ci turu association bi, ñu mën cee def turu kër gi, décréto président de la République la doon laaj. Bi mu ko waxee li sëñ Mourtala doon wax léegi, secrétaire notaire bi rek moo ko ni décréto boobu dindi nañ ko booba ak léegi ci semaine la toll, una settimana ci la toll. Fekk boobu Baye Sidi Diaw a ngi ci mbooloo mi. Baye Sidi demoon ci sëriñ bi, sëñ bi di ko kii ni ko ana seen kër gu seer ga? Mu ni ko ah, xanaa sëñ bi nga ñaanal nu rek ñu jot ci. Mu ni ko waaw waaw, daa jotagut. Kon li ñuy jàpp moo di semaine boobu moo ci desoon ngir loola doon jot. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, Sargal leen ci liggéey bi, massawu leen it ci coono yi, di santit ci Yàlla mi nu may nu teewaat lii te ñaan mu may nu di ko teewe ak yéen. Daanaka ginnaaw bu ñu nuyoo sëñ Fadil ak sëñ Modou Mbow mi jiite mbooloo mi ak sëñ Bachir mi nga xam ne mooy bàyyi wala ci bàyyi mbooloo mi la, di nuyu sëñ Murtada moom ci biir yëf yi la, di nuyu tamit soxna yi, di leen massawu. Daanaka ñun suñu wax ci fii wax waxaat rek la, ndaxte li ma fi dégg doy na sëkk, ndax bu dee jëf ji gis nañ ko, wane ngeen ko, bu dee luñ fi waroo xoon a wax di ko nett li mu wéyoo nit nettaliwaat ngeen ko. Kon fàttewu leen, te ñàkk fàtte googu moo tax taxawu leen ci jëf ji. Ñun tamit ñu ngi leen di sant bu baax ci li ngeen ñu ci boole, ndax am na Murtada lu mu junj léegi loo xam ne wallaay bi ma ko sëñ Moussa moom sëñ Moustapha di wax matul 2 at, ma ne ko mais lu tax man de lii yaa ma ko wax. Ndeke kon ñun li ñuy def ak di ko sonn te gis ne sonnuñu ci mu yomb lool, ndeke day loo xam ne dañ ko waajal lool bari waaj defoon ba noppi pour ñun ñu di ko génne. Xam naa ci loolu dara ndax xam naa bu baax, mosuma sax xalaat ne def naa dara wala dara, waaye ci biir yëf yi ni muy demee xam naa ne am na lu ci rax. Bi ma Moussa waxee loolu ci laa nekkoon, te dégguma ko ci sëñ Murtada, dégguma ci keneen, te ci sëñ Moussa moo ma ko wax ci kanam sëñ Muntaxa. Kon yëf yi du ay du yëfi caaxaan. Li ngeen nekk ak lu ngeen nekk di ci ko def mbir la moo xam ne lu ñuy defloo nit la. Mais nag wax ji mooy ki ñu koy defloo nag lan la war a, ban taxawaay la war a am ak fan la war a féetale boppam. Ginnaaw sant Yàlla rek nag. Sëñ Basiru ak yéen ñi nga xam ne yéenay mag ñi nga xam ne lépp fi la leen fekk, Yàlla na leen fi Yàlla gën a bàyyi. Ña fi nekkoon nag yéen it Yàlla na leen Yàlla teral fa ñu nekk waxtu wu ne mu di ko dolli, ndax liggéey ba ñu def bañ nekkoon jeexagul ba tey, ndax fee moom la fa ne jëf joo fa mën a def te muy jëf ju baax te nangu ko waxtu wu ne dafay dolleeku. Kon Yàlla na leen Yàlla dolli xéewal yooyu. Di xam le tamit ne ni ngeen ko waxee yi tamit ñëw bi li ma doon junj démb rek la, mësu ñoo ñemee wax ne ab coono la, ndax coono moom dañ koy def waxtu wu ne. Liñ ciy dugal it loo xam ne tamit xëy na du sun sax yoon nekku ci, mooy coono di leen ko ci dawal xëy na, waaye dawal bi it ñeewant rek nag la, waaye ñun seen coono la yéen a koy defal seen bopp te yéen a xam la ngeen koy def tax ngeen koy def, te sañu leen ko bañ sax ndax dañ leen di defloo. Dafa am ku bëgg a liggéey ak ku ñuy liggéeyloo. Ku bëgg a liggéey moom saa bu ko neexee bàyyi, wante ki ñuy liggéey te ki koy liggéeyloo xam ki muy liggéeyloo, ndax day jël lépp loo xam ne ay qualité yi lay laaj, ay jumtuwaay ya nga xam ne moo laaj mu liggéeyloo ko, da koy jël, day xam ne ma nga ca loola mu sokk caa nangu. Kon liggéey bi ngeen def metti na ci kaw ci ñi koy gis, waaye li defloo gi ñu leen ko def la te ki leen koy defloo di Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa la muy def lu ne Yàlla rek la. Loolu moo tax du ngeen ko yëg, waaye metti na ci kaw ñi ko gisee noonu. Jànkoonte ci jamono ji yi weesu nañ ko doon waxee, ñépp doon tiit, waaye seenug dogu ak seenug jom ak seenu ngëm day mel na sax ñi nekk ci ñi fi nekkul sax ñoo leen gën a tiit. Loolu lépp li koy def mooy li ngeen nekk te nekkalee leen ci, te nekk loo leen ci. Mu mel ne kon Amoon nañu xalaat ne ndax at mii ndax dana mën a nekk at yee, waaye lépp taxul yéen ngeen taxaw. Saa bu ne yéen a ngi di ko doon feeñal, di ko def na nga xam ne noonu ngeen ko xam ne li ngeen nekk sañu leen won ko ginnaaw. Lu metti metti ak du ngeen dee toog sax da ngeen ko def, ndax du seen yëf. Te ki leen ko dénk Yàlla def na mu ngeen xam ko, waaye bu ngeen demoon ba bañ koo xamit, moom day taxaw ci seen kanam téye leen ca, te du ngeen ko sañ a bañ, ndax xam na qualité yi tax nit mën ko def. Kon ñun loolu foofu rek la ñu nekk ñun tam. Li ngeen ci soxla di ñu ci wax nañ ñëw ak yooyu yëpp, man maa gën a xam ne du ñun ngeen ñoo leen yitteel. Da ngeen ñoo dimbale ñun tamit ngir bëgg xam ne li ci suñ biir du lenn lu dul bëgg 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 nag dara. Bëgg dara nag boo ko defee ba noppi te ka la koy defal bu noppee mel na da nga caa doon dara, wala mu mel na lépp da ko teg ci sa loxo ne la joxaat ma ci te moom moo la ko jox. Defe naa ne loolu boo dul nit mën ngaa dem ba am jafe-jafe, waaye Yàlla dimbale nañ buñ dul nit it am na wat goo xam ne moom kenn mënuñu faa nax. Te loolu mooy mbirum Sëñ Tuubaa ak te mbirum Sëñ Tuubaa buñ ko waxee nag mooy di jëm ci Yàlla. Barab yii nag muy fii muy feneen ci àddina bi tam sosoo ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Murtala lu muy def ci Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi Yàllaa ko yónni, kon yëf yi guddul. Ndaxte nañ ko daan waxe bu yàgg rek, waxtu wu ne taarix, histoire, ndax ba ma démb maa ngi leen koy junj ne leen ay 8000 kaamil ak yëf ngeen di ko jàng ci àddina bii, ku ne xam ne loolu man moo ŋànk àddina. Te fii diggante réew yi ak li tax ñuy wax lu bari ñu di ko bàyyi xel ci guerre yi di am. Russe moo nekkoon Xaysar, moo yilifoon àddina bi lu bare. Rome gi ak yëpp, Xaysar Rome sax lañ daan wax, dana am loo xam bokk na ci. Ba léegi am na lu bokkoon ci Russe. Kon suñ demee ba àddina ñuy gis histoire ay guerre di am, guerre mondiale, Russie ñoo ko gañe ndax ñoo rey Hitler, te Hitler juif la. Kon suñu demee ba àddina bi doxaat, lii amoon dem ci fan ci at yi, Yàlla na ci Yàlla musal. Te la ko sabab lépp ci doomu aadama rek la, ndax Yàlla moom amul benn lenn lu mu bëgg a def da koy def. Amul du def, wutul plan, wutul toog di xaar di ci diisoo ak kenn, defalu ko étude di ko jàngat naan bu ma ko defee fii ne lay am, amu ci, day wax mu am rek na am. Kooku nag mbiram dafa mat a bàyyi xel. Kon sunu Yàlla dimbalee ba yéen ngeen tege ci yoon woo xam ne da ngeen cee tegu, waaye ñu tegaat leen ci nag, parce que yoon wi tege ci kat di dem yombul. Mën nga cee tege ba defe na yaa ci ne, ñu fexe ba teggi la ci, wala ñooy wutal la as ñal la ne la fee gën a gaaw, nga teggi fa réer. Wante nag ki nga xam ne moo ci taxaw jël ko nekk ci, ngeen nekkal ko ci seen taxawaay. Li ci gën a yéeme mooy yéen sax am na noonu sax la war a demee nag, bu leen ko xam, bu leen ko sax jéem a xam, ndaxte du lu yomb. Moo tax ñun tamit saa buñ ngeen ne soxlaa wala jàpp ne lu ñuy ragal rek waxtu wu ne rek mooy fitna ju jóge ci noonu. Li may wax te Mourtala di ko nettali, dama ko wax Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa di suñ kilifa toog, waaye nag li ma ci gën a yéem moom xam na, xam nga ne bu ma toogee ci kanamam ne ko du ma def nangam te merewuma, xam na la may wax ne dëgg, xam na la ca biir, waaye waxuma ko pour wax. Dafa am mission boo xam ne kenn ku ne yow lañ koy wax loo. Waaw, xëy na xamee na noonu. Am na ñoo xam ne lu bari waruñu leen, waruñu caa bokk. Waaw, ndax du seen yëf. Démb maa ngi koy junj fee, bu ma masaan toog ci barab gisuma lu dul taalibe yi ñoom ñu seen biir ñuy defante la ñuy laaj ak la ñuy sëf di ko def ci liggéey. Ma gis koo xam ne da caa dugg yor mbuusam, ku ne mu jàkk taxaw ci sa wet. Li ma ci gën a yéem, bu taxawee ci sa wet yow doo xool sax kii kan la, la ci sa poos ngay génn rek defal ko ca, mu yomb lool. Te mën naa am sax loola rekk ca nekk. Ma ne leen jàpp leen ne ku yorum raxasu, kenn ku ne mu dëkk la nga raxasu, Ba sa loxo set mu jàll ca ka ca des ba laxas ma ñuul kuk, nga ne ko téere naan joxoo ko ku ko mën a segg. Loola ci dal yaa ko teg sa bopp. Loolu la mbir yi di demee. Man su may expliquer ci sëñ Muntaxa, xam naa, am na lu ma ci xam. Kon dugg yàpp du dara, waaye moom ba saa bu ma ko gisee la may wax ak moom du waxi kii de. Moo tax xam na du ma wax ak moom waxi daanukat, moom du wax ak man waxi daanukat. Waaw, ndax ku Yàlla may la. Man sax Yàlla def na loolu, kon du léegi. Kon nag lii ngeen nekk sax leen ci. Ñun lépp la ñuy liggéey, Yàlla jox nañu ay fàgguteef yoo xam ne duñ ca sonn. Waaw, duñ ca sonn. Sunu ko sañoon lu ngeen di def fii te bëgg nañ ko sax, ndax dañ koy def ci leneen te defu nañ ko kenn de, defuñu ko it pour nit xam ko wala gis ko. Amuñu problème mu njistal, ndax njistal dafa perte. Ñàkk sa yëf ba noppi am ca bàkkaar boole ci, defe naa loolu ñàkk fayda la. Waaye nag léeg-léeg nga def dara pour soññee, ndax am na ñoo xam ne ci nit la ñuy xool. Waaw, loolu moo tax liggéey bi tamit bu soobee Yàlla ni ñuy jàppe ci yeneen yi, luñ ci tàmbali rek dinañ ci def lu ñu mën. Ndax la ñuy def fee, wax naa leen ko démb, du waxu dara, waxu feeñ wala déedéet. Danoo Yàlla moo ndax bu ñu lay defloo il faut ñu te nga gëm ko. Waaye nag du def du calcul. Li may wax ne calcul ci diine amul, conviction la, diine gëm-gëm la. Damay wax ne Yàlla sax ñun day lim ñu wax ñu dañ koy def, dañ koy def. Ëllëg nag moo xam di fayantoog moom, moo xam lu mu ci digal naa leen dugal àjjana ak danaa leen def leen yooyu, kooku affaire am la. Ñun li ñu seq ak moom daal digal nañu, def nañu te jàpp nañ ne sequt ak ñun ak pay. Lu mel noonu moom lañ jàpp ne kon liggéey yi yéen itam na ngeen nekk foofu. Sëñ Tuubaa diggam Yàlla yombul. Man dama naan dama jaaxal na ma ndax man te Yàlla ku la ko bëgg yombuloo da lay indil jafe-jafe. Mbirum yombul. Gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy bëgg a dem mu tiit naan sama ginnaaw. Sëñ Tuubaa may gis muy ñaanal Yonent bi naa ko salli ala Muhammadin hatta la tabqa sala, hatta la yabqa salaam, hatta ma ne waaw lan moo xew, hatta la tabqa rahma. Jullit ci Yonent bi, yërëmal Yonent ba mu jeex, ba loolu réen mën a jeex, mucc jeex. Ma ne waaw ñii lii ban façon wax la. Kon la muy wax xam na ne Yàlla la nekk ci moom kenn rëyul ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne da ngay julli ci moom sallallahu alayhi wasallam, dañ lay sanctionné sax buñ ne boo ko wax tuddee te julli woo ci moom. Mais te julli ak ñaan rek la, lu mu ko waroon a doy bu doon lu baax dina doy. Kon Yàlla dafa bëgg nit xam ne mooy Yàlla, kenn rëyut ci moom. Kon li leen Sëñ Tuubaa won, lu ngeen mën a def nañ def leen ko rek te génn ca. Man monsieur loolu ma gis na ngeen di ko doxee moo ma yéem, xëy na sax du ngeen ko mën a xamee noonu. Waaye nag bu fekkee dafa am ku leen guidé te dogu woon ci ba egg foofu, mooy li nga doon junj loolu, al azm boobu nga xam ne détermination la ci nit. Sëñ Tuubaa looloo ko jàllale. Yonent yi li ñu bari bari amu ci, ñeent rek lañu. Mais lu tax mooy dem ba egg fa nga xam ne boo fa eggoo nit ñu ne la gàcc ngalaama, nga ne nag damay puus jàllaat, te loolee mën la caa fekk. Mais loolu bariwul. Ak ngëm a koy maye, ak jom, ak fit, ak doylu, ak qualité yu bari. Loolu moo tax bariwuñu woon. Ñu ci bari saalit nañu wala ñu wax dem dellu nangam wala loolu. Sëñ Tuubaa tamit noonu la, ñëm fi nekkaloon ñëpp a ko naw. Ànd ak nit jiitu nga respecté leen, ñu jiitu la nga topp ci seen ginnaaw. Ñuy dox nga xam ne yow rus nga wala am nga teg yi ne doo jékki-jékki rocc leen daw dem jiitu leen, doo ko def. Non, na nga mën a def te itam xëy na nañuy doxe bëgg nga yow lu gën a gaaw. Mais nga xit ci biir benn menn màndik moo xam ne ba nga ne tegg sa tànk rek ñàngoor sax mën na loo fa la fekk. Nga topp loola ba xuus ba jékki-jékki fite foo xam ne ma nga ca kanam. Mais ñooñu duñ la yeb, duñ la xeeb. Moo tax mboolem ñu baax ñu nekkaloon dañ ko naw, parce que nawuñu ko pour iñaane ko ko, nawuñu ko pour defe ne da leen a xeeb. Dañu ko naw ndaxte la mu def wala ba mu am ba def ko. Loolu moo tax lu baax yombul. Nit ki bu la jiitoo ci lu baax, bàyyi ko, xamal ne fa mu jaar ak la mu def, Yàlla ndimbalu Yàlla leen. Mais nag foog mu dugal ci la nga xam ne mooy jom ja ak ngëm ga ak la mu ëmb lépp.
Loolu mooy seen li leen Yàlla defal fii, lépp lu ngeen ci nas, Yàlla na ko Yàlla eggale. Ñaan nag nit da ko war di def, parce que Yàlla kenn du ko ñaaj. Waaw, koo dégg mu naan dama ko ñaaj Yàlla, lii dama kii, dafay góox say lex wol daal di ne Yàlla def na ko, day nax boppam rek. Yàlla kenn mënu ko ñaaj. Da ngay ñaan bu baax, sarxu sax, bu ko defee, bu ko neexee baax na, bu ko neexul mu baax. Waaw, loolu mooy mbiram, mais mbiram kenn du ko sànjaaf. Boo gisee waxi Sëñ Tuubaa ni muy ñaane Yàlla ak ni muy bindee, da ngay xam ne kii kat moom duggul ci sànjaafoo ko di laay def ak am naa ci man ak man ak duggul ci loolu, ndax Yàlla moom Yàlla la. Kon nag nii ngeen di doxee noonu rek la. Ku leen nax ci dara wàllu matériel, jox ma dara, jox ma dara, jox leen ko, bu leen jox te jox ko te def ko ngir Yàlla, yéen jeex pare pare ngeen ci loolu. La jëles nag moom mooy responsabilité am la. Waaw, loolu moom duñ ci am benn kii. Boo ko defee nag loolu, ñu sant bu baax soxna yi, ndax mook ñëw gi yéen a nekk. Ñoom itam wax naa ko démb, fu ngeen nekk ñu nekk fa, te loolu moo leen di dimbale. Waaw, ndaxte bari na lu bari lu ñuy def loo xam ne ñoom ñii ñooy wax ne li ngeen ci def ñoom defuñu ko ci, ñoo koy wax. Loolu nag na ngeen ci góorgóorlu, nekk ci ak li ngeen war a nekk, topp ci seeni kilifa, topp ci nekk ci lu baax, sàmm Yàlla, sàmm leen, sàmm seen njaboot. Ni nga ko waxee tamit sëñ Fallou, mooy xale yi nañ ci taxaw ñuy jàng, ndax baax na fi, ndax lii sëñ bi Mourtala di nettali, te sëñ bi waxoon ko itam kat, da ngay jaar ci yoon wa, fexe ba fàggu wala jéem a nos ñoo xam ne ëllëg ki si biir, ndax ni nga ko waxee léegi, nga xam ne yéen jàpp ngeen ne ay mag ngeen, yëf yi amul retraite, wante su ngeen demee ba ay ndaw nekk ci seen wet, la ngeen waroon def yépp ñu di leen ko defal. Loolu mooy doxinu àdduna, loolu mooy doxin wi, ndaxte lu war a wéy da nga koy teg fi nga ko war a teg. Moo tax xale yi nañ leen jàngal, yar leen ci diine, yar leen ci sunu jikko, yar leen ci sunu doxin. Bu ko defee diggante su tuuti da ngeen di toog fekke lépp, te Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def ñu fekke lépp. Kon nag xale yi nga xam ne ñoo nekk ci seen ginnaaw bi wuutu leen, ñoom itam Yàlla na leen Yàlla sàmm, ngeen góorgóorlu, ndax yëf yi du nguur, kee jiitu ka ca des ak jiitu, loolu ci diine amu ci. Diine amul, wax naa leen ne responsabilité la, du pouvoir. Kuñ ne jiitu nga, jàppal ne dañ laa yan, bul geestu. Boo nekkee nag di geestoo ko yan bi attan naa ko, naa ko jàppe sama benn loxo du kii la ak yëpp, fakkas la ngay def daanu, te gën dara gënte nekk gàcce ñu yan la nga daanu. Loolu moom dara jaru ko. Waaw, te li koy waral nag mooy gis ci gis sa bopp. Waaw, gis defe na dara nga ca, waaye boo jàppee ne yow kat jeex na, bu ñu la toppee bu ñu la toppul daal, ña nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw, ki jiitu bu mu xool ginnaawam, na dem rek nekk ci la mu war a nekk. Bu ko defee dañ koy topp. Waaye bu dee gestu yow ñëwoog, yeex ngaa ñëw ak yow foo nekkoon dugg nga fii, da koy tardeel rek. Boo demee te nekk ci li nga war a nekk rek, ñëpp dañ la topp. Waaw, loolu nag moo ci nekk. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di leen sant. Saa bu ñu tolloo ci liggéey bi ak luñ ci tàmbali rek, nañ ñu ko yëgal, wax ko sëñ Mourtada, ko defee ñu kii, ndax kenn yëf yi kenn defalul kenn dara. Waaw, ñun xam nañ ci dara, ndax dañuy def loo xam ne ñun lañ cay def, nañ koy defee, da ngay dem ba defe na sax ndax mbaa ndokk bi nga xam ne ñun bokkuñu ci ñiy xaar Yàlla naan la dana la fay ëllëg, yooyu Yàlla kooku affaire am la. Waaye bu fekkoonte ne da nga koy xaar, da nga naan mbaadu daf la koy fay léegi sax far, ndax loo def tey balaa ëllëg boo ci góor defee tuuti mu joxaat la lu ko ëpp, ba mujj da nga naan mais mbaadu man sax lii Yàlla daf ma ko bëgg a fay, donte sax yow xaaroo. Moo tax ñun damuy wax ne ñu xaaruñu Yàlla, la muy wax moo koy fay, moo ko waxal boppam, la muy def ëllëg moo koy defal boppam, waaye kooku affaire am la, parce que sequt ak nun kenn. Fayante gi tamit moo ko wax, waaye nun fayante ko nu ko moom. Nanu may kàttan ñuy def dara rek te jëmmam tax, te Yàlla na ko defal ci barke Sëñ Touba. Loolu rek la, loolu rek la. Te loolu Sëñ Touba nu ko moo teg yoon woowu. Lii ngeen di def te di ci def guddeeg bëccëg, ku la ne ñaari dërëm, ku la ne nangam nga doo ko xool, doo def dara, ñu defe ne dof nga, léeg-léeg ñu defe ne sax da ngaa kii. Loolu bu fekkente ne doo xam nga yow, te yow am na ñoo xam ne sax boo leen taxawoon laaj leen loo leen laaj la ñu jox gën lañ sax, te yow bu ñu la ko defee doo ko def, nga defe ne kooku gënu la, nga defe ne kooku gënu laa gëm Yàlla, gënu laa am xam fam jëm. Fa bu boobaa da ngay nax sa bopp rek. Kon loolu rek moo ci nekk, ñu ngi ci seen wet saa bu li loolu yoon wi tamit loolu rek la. Dañoo jàpp ne waxoon naa démb ne ñu wàññe ko nii, du ñemewuñu ne dañoo sonn, parce que xam naa ndax dañoo sonn moom dafa wóorul ci noonu, Bari na lu ñuy def loo xam ne sunu âge mën na caa, mën na ko bañ a mën, mais am na ñoo xam ne noo leen mën a jur sax te mënuñu ko. Kon est-ce que bu ñu duggee ci naan dañoo sonn ak dañoo dugg fi, Yàlla duñu far ne ah kan ginnaaw li génn na ci far toog leen, jaru ko. Kon kay loolu bu leen ci am nga def ba mënatoo rek, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Loolu mooy wax ji. Bu ko defee nag ñu sant leen bu baax a baax, te xam ne loolu rek moo tax wàññi bi itam waxoon junj naa ci dara démb, ndax dëkk yi noonu la doon demee. Boo nee dañuy dem ci dëkk, da nga leen di yërëm ne xëy na nañ limité ñuy dem, nga dem limité ko booy dem, waaye bala ngaa toog foofu nit ñu bari fekk la fa. Te bu ñëwee la leen fa indi woon duñ ko xalaat, ñañ fekk si lañ jàpp ne ñoo leen fa indi, daal di jël lépp yan leen ko. Fu may dëkk ak joxoo ma néeg ak dugal ma fii, tey yow indi wu la fa. Te lépp dañ naan ki ñun kat ñoo ko waral. Ma ne nag loolu nag nañ ci jéem a seet sàkk pexe. Ginnaaw mënuñu ci dara, wax nañu guddi wax bëccëg, te aayul sax, ndax ñi koy def ñoom seen Yàlla rek lañ koy def. Waaye nag nit it nag lan lam lu mu la ne loo ko yan mu yanu ko, nga defe ne lu ne attan na ko, mais te bu daanoo nga wàcc ko fa. Loolu tamit sëñ bi nag, te nag bari na ñoo xam ne dañ lay yan yan boo xam ne fakkastalu képp, boo demee boo ko defee ñëw wàññee ko daw wàcc la fa, ndax defee ne da ngay daanu te doo jóg. Loolu nag sëñ bi nag bu ko dee def nag nit day wax, day am loo xam ne moo koy lijjantil boppam. Waaw, kon jërë ngeen jëf soxna yi, jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla sàmm yéen itam.
Taal leen seen loxo te wax amin yéen ñëpp.
Déglul. Am na bu ñu waxaanoon bañ wax leen 100 000 pounds, waaye dafa mujj am ñu leen ginnaaw jënd ko def ko leneen. Ñu sax nga ñaanal leen. Sëñ Ibrahima Sylla mooy jëwriñ ji. Amiin. Soxna Joor bi fa la jógee.
Amiin. Kenn ku ne na ci fas li mu bëgg.
Lu ngeen bëgg fas leen ko. Léegi da ngeen di yëkkati.
إني أخاطب النصارى طرا في أرضهم لمالك مضطرا. تيانا بأنني لله عبد قديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذا تبرئ من كل من بالكفر ذا تجرؤ، ولا أداهن ذوي التنصر، إن شاء يمون بالتبصر. سبحانه ربا إليه ألتجي، ومنه تفريج الكروب أرتجي. أكرم به ربا يقود ما يريد من المنى لمن من الخلق يريد. شكرت وأشهد أذكر ولي فؤادي ولذاني أذكر أهبد بدين الإسلام موحدا لو مع إسلامي وتشهد لي بقولي محا يوما جميع العالمين جمعا. الله ربي ظاهرا وباطنا، حيث أكون راحلا أو خاتنا. والمصطفى وسيلتي إليه صلى بتسليم على علي جملة الخلق زادوا اليوم في هذا المجرمون لوم بكون الدارين عبد الله خديم حبل ابن عبد الله، محب كل مسلم ومسلمة، محر كل مجرم ومجرمة. كتبته أحمد ذا صلاتي على النبي الله صلاتي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الشيخ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa.
Rahmatullah, noo ngi leen di nuyaat fi ñu leen baaxoo nuyoo, muy fii ci kër Serigne Touba ci Pontevico ci Italie. Xam ngeen ne tey le 9 juin, démb ak bërki démb doonoon bis yu am solo, muy le 7 bi di ginnaaw bi nga xam ne Touba Vision ànd ak sunu caméraman ak jëwriñ ñu ànd di liggéey, muy Serigne Khadim mi nga xam ne moo ñëwal boppam, ndax ñor gu ko liggéey bi ñor, ak sëñ Ablaye Sey. Jële woon nañu dikku Serigne bi ci aéroport Malpensa, consul bi gàttandu ko ak jëwriñ daay sëñ Modou Mbow ak sëñ Fallou Mbacké imam. Ginnaaw bi nga xam ne Yàlla dogal na ñëw na jaar ci kër gi ñu ziyaare ko. Démb nag moo doon bis bi nga xam ne moo doon ñaar fukkeelu jataay ak ñett, muy bis ñu njëkk a jagleel Serigne Touba Khadimu Rasoul ci suufu Italie, ñu koy wax le 8 juin, di boo xam ne mboolem koo xamante ni ab jullit nga ci àdduna yaa ngi koy bégee, ndax ndamal lislaam la, ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko sàkk woon ci maire bi nga xam ne démb jël na kàddu, muy Faustino Gatta. Mu wax ne li nga xamoon ne moo taxoon mu ñaan bis bi kat Yàlla defal na ko ci, ndax ba ci njëkkoon mooy sabab ba mooy Sénégalais yi daje ak seen i mbokk, ñu gisante namanti ko, waaye daje ak seen i kilifay diine ak seen i kilifay aada. Ñaareel ba mooy ñu mën a fexe ba tasaare njàng, waaye topp li nga xam ne mooy njàngaleem Cheikh Amadou Bamba Khadimu Moustapha. Nee na jàpp na ne am nañ ci lu kawe njort. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ñu xëyee ci suba ga, sëriñ bi dem na ak janoo ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité dëkk bi, muy Sindaco Alessandra, waxtaan ak moom, weccoo ay kaddu ci teewaayu ambassadeur Abdoulaye Seck ak son excellence le consul général ki nga xam ne mooy Lamine Diouf ak kilifa yu am solo ak waa jamia bi. Ñu weccante ay kaddu yu am solo. Bokk na ci waxtaan woowu li nga xam ne moo ne sama ginnaaw, muy doju xeer woo xam ne nii sëñ Mouhamadou Mountakha Mourtada moo ko tegoon ajjuma 3 fan ci weeru juin, 6 fan ci weeru juin 2003, muy lu am solo, lu symbolique. Sakku nañu mu jàppale leen lépp loo xamante ni tamit wàllu aadi réew mi wala loi bi ba ñu mën a taxawal fii li nga xam ne mooy masjid. Ndax sëñ Tuubaa kat dafa ñaanoon ne waj'al buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man la yakunu sajida. Kon fu taalibe ne rek war na faa mën a sakku barab boo xam ne fa lay jaamoo Yàlla. Bu ñu fa jógee weccoo ay kaddu, ci la ñu delsi daal di dem nag ci salle bi nga xam ne fi lañ doon defee ndaje mi, muy saalu Pala Giorgi bu Montichiari. Foofu ba ñu àggee, kilifa yu am solo ñëwaat nañ fa. Gouvernement bi yónnee fa ñëm fa yónnee waatoon délégation bu am solo, monsieur Abdou Karim Fofana, muy ministre chargé du suivi du plan Sénégal émergent, son excellence l'ambassadeur du Sénégal presso il Quirinale, sëñ Abdoulaye Seck, ak ki nga xam ne mooy consul général Lamine Diouf, ak soxna Aïda Sougou, conseil économique social environnemental, Serigne Bassirou Diakhaté ak sëñ Cheikh Mbacké solution bu mairie Touba. Fekk nañ fa ay kilifa réew mi yu am solo yoo xam ne jël nañ fa ay kaddu weccoonte ko ak sëriñ bi, rawatina kii di Faustino Gatta, muy maire bi nga xam ne moo defoon bis boobu, waaye ak ñi nga xam ne ñoo toogaloon kër Labbe fii ci Brescia, ñu am gisin wu rafet. Waaye la ca gën a am solo te gën a yéeme mooy sëñ Ablaye danoo wax ne ki nga xam ne moo joxoon bis dafa wax ne adduna bi day topp njàngaleem Serigne Touba, bu ñu ko defee amul benn obstacle, benn ndëgg sërëx bu mën a tekk suñu kanam ba mën caa dal. Kon loolu dafay wane ndamul lislaam. Serigne Touba lenu deful lenn lu dul yeesal message prophétique, muy wax lil Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-ghara wa inni ahmadu. Waaye loolu dafay romb frontière Sénégal, ndax inni uxaatibu nasara turra fii ardihim li maliki mutarra teel xaw bi anna lillahi abdun xadimu li rasulillahi. Ci la ñu weccoo ay kaddu, sëriñ bi yeewi leen, xamal leen ni day sunu nekk fii day dañoo bëgg a xam ne dunda sunu diine, waaye itam respecté lu waay réew mi, waaye tamit dañoo bëgg, bëgguñu rek doon ab peuple boo xam ne dañuy ñëw rek di tàllal suñu loxo di laaj. Déedéet, dañoo bëgg a bokk ci li développé réew mi, ndax boo fa nekkee am réew, boo fa nekkee am fa jàmm di fa liggéey, war nga lépp loo xam ne luy doxal réew ma la nga bokk ca, waaye lépp lu réew ma sarti réew ma di bañ nga bañ caa jaar. Ci loolu la leen sëriñ bi tàggoo ñu dem. Sëriñ bi des nag ak bokki taalibe yi, muy jamia bi ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci bis, jóge ci fu ne nag, jóge France, jóge Espagne, jóge Angleterre. Sëriñ bi waxtaan ak ñoom, dénk leen li nga xam ne mooy seen taxawaay ci réew mi, fàttali leen li nga xam ne moo leen fi andi, rawatina muy immigré Sénégal yi, muy liggéey ak jaamu Yàlla, waaye fexe ba kenn du yab yoonu murid ci seen taxawaay wala ci seen melokaan. Ci loolu nag ci la ñuy tàggoo ak sëriñ bi, mu ñaanal mbooloo mi, ñu yeewee ko, di ñaan Yàlla fekk ko ay at yu bari. Tey jii itam bi nu ñëwee fii ci kër Sëriñ Touba gi, sëriñ bi ñëwaat na fi, saafontewaat ak jëwriñ yi, gën leen a xamal ne liggéey Sëriñ Touba bi kenn du ci dara. Sëriñ Touba ab liggéeyal bu muy liggéeyal Yàlla, ku suñu borom taw feexal nag ba nga bokk ci war ngaa sant Yàlla, waaye nañu xam ne kenn moomu ko, liggéeyub Yàlla la, liggéeyub lislaam la. Kon di message bu am solo, un message fort. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Serigne Ablaye Seye moo noon ci caméra bi ak Serigne Khadim. Ndeysaan, liggéey bi ñor ko ba mu jóge Sénégal ñëw. Noo ngi sant mboolem waa Akab Pontevico njabate ne ñu ngi seqal sunu naata ñu seqal liggéey muy sëñ Gora Sylla ak ñi ñu àndal ñëpp. Di sant waa jàmm bi, di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi ci beneen jamono. Di leen sant, di leen gërëm. Lii nag moom la leen Touba Vision, la télévision qui suit les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba, andi loon. Questo è quello che è stato raccolto, quello che è stato ripreso da Touba Visione qui in Italia. Non mi posso permettere di finire senza dire qualcosa in italiano. Dobbiamo credere a una cosa, che le nostre diversità culturali o religiose devono essere una forza unificatrice di tolleranza, di perdono e di condivisione, ma non una fonte di farci la guerra, di pregiudizi oppure di diffidenza, perché la pace prima di essere tra le persone deve essere tra le religioni. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, yàlla na Yàlla fayal Serigne Touba, Serigne Mountakha yàgg fi loolu te ànd ak wér, Serigne Mamor yàgg fi, yàgg ñu fay fekk. Seen mbokkam taalibe El Hadj Cheikh Mbacke Mbuub. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.